Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Borom Dakar.
Waaw.
Xol bee rafet nag ndeysaan. Nga war a bëreeg Lac de Guiers 2.
Waaw.
Doon def face to face.
Waaw, leer ñëwoon fi def benn jàkkaarloo.
Grand contre petit.
Grand contre petit, waaw. La grand baax la.
Ku ne gis
Eh, baax na, baax na, baax na. Grand bu baax la. Dafa baax. Tey moom du ko neexoon dañu may chance.
Ndeysaan.
Waaw, mu ñëw may ñu chance kay, dañ koy sant bu baax, di ko gërëm. Grand bu baax la nag, billaahi, grand bu baax la. Ba rek moom dafa may neex quoi. Day lan.
Mais Ada.
Waaw.
Est-ce que xam nga fi combat bi fu mu la mën a jëmee tey?
Incha Allah.
Daan Lac de Guiers.
Incha Allah.
Mais man ñeme nga waaj de. Premier
Ah, sport la rek. Sport la rek. Yeah.
Sport la rek de ah.
Ñi ne la Wally TV, ah waaw.
Mais dañoo gis ne champion bi Lac de Guiers, kenn daanaka booba toog si kawam de.
Waaw, moo tax ñu bëgg ko daan. Moo tax ñu bëgg ko daan.
Moo nga bëgg ko daan de.
Waaw, moom jantal grand la quoi.
Mais si biir face to face bi yaa ngi naan ko dama lay caxabal nga daanu. Ada dafa mel ni
Non.
xam na système bu mu war a daanee Lac. Te combat bi ñëwagul.
Bu baax a baax. Bu baax a baax.
Diop, dugal mu gaaw.
Acca ba tey mi ngi noonu, Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ne moo di Ada Fass, face to face fii ci TFM. Joŋante la woon waaye gis ngeen ko noonu, Ada ngi noonu di dem, borom Ndakaaru. Lac de Guiers génn na moom it, xanaa ñu dem jël ko moom it rek, nañ ko jege. Ada ngi noonu di dem, borom Ndakaaru muy noonu di dem. Lac de Guiers moom it dugg na, xanaa ñu xool ko moom it, ñu jëm ko xool. Ndeysaan, lamb nii la. Lac demagul, lamb foo la kafre. Gis nga ñoom ñëpp ñoo taxaw nii, ku si nekk yaay may sa morom. Seen rakk la. Gis
Xale la.
Booy bi teel na leen ñeme de.
Non, du ñeme sax. Grand contre bëre, il faut que moo ne ni tamit daa bëgg yéeg si kaw rek.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Moo tax muy waxee noonu rek. Mais kuy joxe cër la quoi.
Fas yéene cabaxal de, loolu la wax.
Waaw, Yàlla baax na, dañu egg si rek. Waaw, ba ñu egg si rek, incha Allah. Yàlla bëri na sutura quoi. Moom kay na bàyyi ñu daan ko rek, après mu ñëw ñu formé ko écurie Waalo. Waaw, am na problème encadrement. Mu ñëw écurie Waalo, après ñu formé ko, incha Allah.
Ok, ndeysaan, mi ngi noonu. Ana Lac? Lac defe naa dugg na si biir, ñoo génn na, mi ngi nii si biir. War nañ ko mën a may mu dugg si oto bi. Ñu wiiri, kañ wiiri, kañ wiiri, xool ko. Lac mënta ñàkk.
Daa mel ni mi ngi si WhatsApp bi de.
Lac mënta ñàkk. Muy son bi.
Ah waaw.
Dakar sakal laa fi. Ada ñëwul.
Waaw, lu problème ñoo leen dem benn suite mooy daal.
Sa waay ñëwul ah. Vieux dafa yàlla vieux. Acca.
Leer xam nga lamb la rek waaye jégalu leer leer jégalu dina leer, oh sama père la.
Le 10 mooy sama anniversaire. 10 novembre.
Jël sac le 10 dundal ma le 17 novembre la sama anniversaire.
Le 10 mooy sama anniversaire.
Dundal frère, dundal dundal, yokkal wéral.
Maam Cheikh, maa ngi ñëw. Dakar. Dakar foofu may ñëw. Ah, Ndakaaru. Te ñàkk.
Waaw kay def.
Mais Adam.
Waaw.
Sama waa ji. Maa ngi lay siyaar.
Ziar.
Ndeysaan.
Leer.
Nga war a jàkkaarloog Lac.
Waaw. Ah TV.
Combat baa ngi noonu mbokk yi.
Mu war a am nag, incha Allah rabbi, bientôt ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante moom mooy Lac de Guiers. Mot de la fin.
Waaw, bon, di remercier vraiment ñëpp, di remercier ñaari champion yi.
Waaw.
Mansour sama frère. Mansour, loolu bu ci sax dugg.
Du débat.
Non, bu ci dugg.
Jërëjëf, dugguma ci.
C'est mon frère.
Jërëjëf.
Voilà, di remercier aussi samay partenaires. Ah, muy 1xBet ak Ali. Ah, di remercier aussi Distingo ci la bokk. Di remercier aussi Lukman. Nga xam ne ñëw nañu ak Omo. Ak aussi Boisson Originale. Donc di remercier yeneen sponsors yi nga xam ne ñu ngi ñëw, ñu ngi am.
Incha Allah.
Di woo ñëpp, di woo aussi pour ñu jàppale aussi sama xarit Mansour.
Incha Allah.
Combat royal la yor.
Ok, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon mu ngi noonu, combat bi taxaw na diggante Lac de Guiers ak Ada Fass. Gaston Production moo ko tëgg, ça sera bientôt. Léegi nag mbokk yi, ñu dem ci li nga xamante ne nii moom mooy sportu Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Le 24 novembre lay doon, arène nationale lay amee, combat royal lay doon. Ñu dem seetaani sport yi ci li nga xamante ni nii moom mooy sport yi. C'est bon.
Ñu wax ci biti, ñu wax ci biti, ñii dañuy liggéey, s'il te plaît.
Bu tax ma rey doomu jàmbur waay, bàyyi li nga def waay, bàyyi li nga def waay.
Naa la woo.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay. Ban site la?
B Pro Média ak Lutte TV.
Ah.
Waaw.
Ana Lutte TV?
Ñoo ngi nii.
Yéen a nekk nii. Lutte TV yéenee nii. Ñoom fu ñu nekk ñu Gris Bordeaux yi, fan lañ nekk Lutte TV?
Fan la nekk si?
Fan mooy Lutte TV?
Lutte TV.
Waaw.
Lutte TV ngay laajte mbër.
Gris Bordeaux mooy def nii quoi.
Ah, Gris Bordeaux mooy Lutte TV. Yaay fan.
Gris lay kaañoo quoi.
Lay kaañoo.
Mooy bi ko micro yi tiimee mu naan ba ban site Lutte TV.
Ban site la?
Ban site la? Mais nag tey muy grand contre petit encore une fois. Yow it nga bokk ci mag ñi nga xamante ne ñi ngi may xale yi loxo. Tey naka nga gisee Ada Fass, sa rakk, sa xarit, ngeen jàkkaarloo?
Waaw, alhamdulilah. Mooy li ma la wax rek, xale moom bu loxoom setee rek dina mën a bokk ak ay magam ci ndam. Parce que ñun bañ ci tollee.
Son bi boo ko mënee wàññiwaat bi lay.
Yaa ngi dégg.
Droit d'auteur.
Ñun bañ ci tollee, dañoo jox respect suñuy mag. Yaa ngi dégg. Moo tax suñuy mag sawar a bëre ak ñun. Ñi nga xam ñoo ñu jiitu ci làmb, cër lañ leen jox. Ba ñu am xolu bëre ak ñun. Kon donc loolu bu amee rek. 53 ASC yëpp. 53 ASC yëpp. Ñu ngi leen di woo ci bés bi.
Ndeysaan.
Na ñëpp ñëw.
Incha Allah.
Xeebuñu, yeebuñu. Na ñëpp ñëw ñu yëngal stade.
Incha Allah.
Ndam rek ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Merci. Waaw. Waaw. Ah non.
Like nice.
Jàmm.
Nice ko.
Ay waay.
Ada ngi noonu di dugg. Ada Gueye ngi noonu di dugg. Mbokk yi. Lac arrivé. Lac mooy noonu ci oto bi. Mooy noonu ci oto bi. Mooy noonu. Géejawaay yaa ngi nii. Ñoom Mathieu. Mathieu yegg si nañ. Ada Gueye yegg si na. Makan a ngi noonu. Makan a ngi noonu. Makan a ngi noonu. Ak ca bër. Lac de Guiers yegg si na. Lac de Guiers yegg si. Waajuram. Ndeysaan.
Mais gëj nañu gisante. Ça va bien? Ça va, maa ngi nii. Ça va? Xoolal, da ngay teg bant bi, xoolal, man ak yow ñu course. Loolu yëpp mën nga ko. Waaw, loolu yëpp mën nga ko. Waaw. Mënoo ko.
Papa Lac de Guiers moo yegg si noonu. Lac de Guiers moo yegg si noonu. Lac moo yegg si noonu. Lac de Guiers moo dugg noonu.
Papa Lac mooy dugg noonu. Mathia.
Doom day.
Mathia, naka mu?
Waaye sant Yàlla rek.
Depuis Tivaouane.
Naka affaire yi depuis Tivaouane kay?
Lépp jàmm.
Naka activité yi?
Nice.
Door mu daan.
Lac ngeen indi.
Waaw, gis nga de. Moom la ñu indi de, gis nga de. Waaw, mooy yoon.
Géejawaay.
Géejawaay, waaw. C'est la Géejawaay, waaw, toujours Géejawaay.
Encore Géejawaay.
Oui.
Ndeysaan, mbooloo boobu lu leen ko may?
Géejawaay rek. Xam nga affaire yi moom, wax ji moo bari rek, mais ñun moom, waaw, couleur bi rek ak ñor, muy zone bleue bi. Chaque jour moom la ñuy reyante, moom la ñuy jaayante.
Ndeysaan.
Couleur bi rek ak ñor quoi.
Coow li bari na, waaye teewul yéen a ngi defar saa su ne.
Waaw, parce que mu tey defaru du mus a ñaaw.
Wallaay.
Waaw, parce que ku xamul lu ñaaw moom du mus a ñaaw. Day defaru rek incha Allah. Te li si kanam raw rawuli bët. Luy defar rek la ñuy gis. Duñ mus a gis luy yàq.
Ada Fass ngeen di am, grand contre petit la.
Waaw, grand contre petit la, loolu mis nañ ko. Yàgg nañoo may ay petit sens. Yaakaar naa petit échec yëpp si ñun lañ jaar.
Waaw.
Waaw, yee. Kon du gan si ñun. Grand contre petit du gan si ñun.
Du gan si yéen. Jërëjëf, mi ngi noonu Mathieu. Gis nga ko, ñu ñëw ànd ak Lac de Guiers 2. Ndeysaan, mi ngi noonu di def ay débat débam. Lac 2 de retour. Ku xam Lac xam ko ci bëre. Mi ngi noonu. Grand combat bu ne bëre na ko, macha Allah. Yàlla na yokk. Waaye gis ngeen ko, mi ngi noonu def ay débat débam. De Guiers.
Am na.
Ay Ndiaye, ay siyaar. Jaajëf jawriñ. Gis ngeen Lac ñi la àndal. Gis ngeen ñoo ngi nii. Ma ngay def ay débat débam, ndeysaan. Lac. Ñoo ngi lay siyaar.
Waaw. Waaw, naka mu?
Lac, nice.
Jàmm.
Nice ko.
Aywa.
Lac a ngi noonu di dugg. Lac de Guiers a ngi noonu di dugg. Mbokk yi.
Combat de relancement diggante yaa kii Jokal aca di la bëggee keneen ki tamit ñi kii, mais mbër mi.
Ñan ngay àndal? Ñan ñaar ngay àndal? Kaay leen.
Président.
Waaw, kaay leen, waaw.
Waaw, ma acca bo.
Ñaari ñaari.
Mais mbër, balaa ngaa dem,
Non, mbër.
Ñaari ngay àndal, waaw. Ñëw leen, waaw.
Péral day ñëwaat. Péral day ñëw.
Mais mbër daal moom kii boppam day dugg boppam après.
Waaw, non, Père Ali, xam nga muy signé contrat bi après. Moom day toog ba war a signé, ñu woo ko mu ñëw quoi.
Ok.
Ok, ñëw leen nii.
Non, laajal ko gaaw.
Mais champion bi, xoola, aada laa doon jël fee léegi.
Waaw.
Aada nee na lu la mbër musta def, dara la ko def fee si digg arène nationale. Aada mooy wax. Ma ne ko Lac de Guiers 2 toj na Fass, mu ne ñoom moo ko waa Fass la, lii maag moom.
Ah bon?
Loolu la wax de.
Dinaa ko dóor ba mu tëx. Dinaa ko dóor ba mu tëx.
Mais yow, dóor ba mu tëx. Dégg naa mbër, dégg naa lu nekk, dinaa ko dóor ba mu dee, dinaa ko dóor ba mu daan, dinaa ko dóor ba mu tëx. Tey laa koy doog a dégg.
Loolu beneen affaire la.
C'est bon. Président du yàgg, moom taxawaay du yàgg, day taxaw ne 5 minutes rek.
La kon dinaa ko dóor bu
Ñoom ñaar seen version nga xam ne ñaari mbëri par la. Beneen bi mooy combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat de revanche lay doon.
Revanche par procuration.
Waaw, par procuration, ndax Lac de Guiers dafa am lu mu jot a def biir Fass. Daan na fa Papa Sow. Mook Tafa Gueye 2.
Babacar Diallo.
Mu ñu bëre. Mu mais foofu noonu après doon def xaw ma recours xaw ma quoi, mais daan na Tafa Gueye ak Babacar Diallo ak Léegi nag boo xoolee dafa daan ñooñu noonu.
Non, Tafa Gueye da koo daan.
Ada Fass ñëw dugg Guédiawaye daan ki nga xam ne mooy champion moo di Gouye Gui. Kon mu nekk combat boobu combat de revanche, ñoom ñaar lamb bu doy waar. Après ci kanam dinaa leen wax ku ci nekk lan la war a mën a moytu sa morom. Combat bu neex ngi noonu biir champion, kontaan ci yow.
Ay dara, mais dóor ba dóor bi man moo ma jaaxal.
Dóor mu daan, waaw, mun na ne. Lamb lu ne mën na nekk. Dóor mu daan mën na nekk. Mais combat bi dafa nekk combat boo xam ne Lac de Guiers ba mu daanee Babacar Diallo dafa jug, ñu jox ko ne ko kaay ñu jox la nees pour nga mun a dugg. Ci la ñëwee jàpp nees daan ko jël bu rëy. Gars yi naan booy bi kan la, ñu ne leen kii mooy le puncheur du Waalo. Mu jug fa gas jël ko ne ko pour nga mun a woon yow sa performance nan la dugal ci kalaaf. Lac de Guiers ba mu dugg ci kalaaf te la fekkee Tapha Tine daan ko, fekk fa ñoom Yékini Junior bi nga xam ne moom moo nekkoon favori ci kalaaf, mu daan ko. Mu daan Issa Pouye mook Zos, ñu dem final, ci la daane Zos. Gars yi naan booy bi bàyyi leen ko xel. Depuis loolu ba léegi Lac de Guiers mu def ay performance ba yëg.
Ada Fass nag ba ko bàyyi paaka daane, mu ñëw Onde le Fou moo ko def mbër. Dafa daan ba ko Onde le Fou daane, Ada Fass ci la xamee fan laa war a jëm. Mu jigéen ñu jox ko caatu ngéer, mu rectifier boppam ci combat boobu noonu. Depuis loolu ba léegi ci la tegee ay dynamique de victoire, daan ay ñoom Jokal, ay ñoom Tapha Mbeur. Te boo xoolee fi mu teg tànkam ba léegi teggiwu ko. Mu nekk combat boo xam ne combat mag la ak xale. Mais man li may wax Ada, Lac de Guiers li koy daan du ay wax. Lii daan Lac de Guiers numéro 2 Doudou, boo bëggee dégg-dëgg mooy entraîné lu wow kongu, entraîné lu leer ni midi.
Mais li Lac wax.
Entraîné lu met mbet, parce que grand contre petit la. Loolu la bëgg a laaj, loo bëgg a laaj?
Dama ne li Lac wax léegi-léegi, dinaa ko dóor.
Waaw, Lac de Guiers moom lépp pour jaay combat benn côté, mais moom mun na dóor Ada Fass mu daan, Ada Fass tamit mun na dóor Lac de Guiers mu daan. Parce que bu leen fàtte ne tamit Ada xale la te màgg na, mais lu mu nekk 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 xale, bëgguma Ada gars yi def ci xelam li gën a man maay xale. Lac de Guiers bi ma gis ni wax dëgg neex Yàlla. Xale la comme moom quoi. Waaw, mi ngi noonu.
Jërëjëf ay dara.
Mais di la bëggee, di la ñaanal jàmm.
Fi la ëppee.
Rang muy gaaw aja.
Ci koo xamante ni bii sa combat jàppaguñ sax daat nga mel ni dimanche ngay bëri, loolu causé na ma problème. Mais ba ma fa jógee ñu dugg ci Lac de Guiers numéro 2, man moom damaa waaru parce que la sama loxo bi da koo naroon a damm. Gars yi da ngeen gis làmb ju doy waar parce que Ada dafa am lu ma ko laaj. Ah, Ada dama ne ko Lac de Guiers dafa cadré Siteu, dugal dóor koy crochet gauche, cadre crochet gauche, Siteu génn làmb ji abal ko ba Siteu ma mujj perte par ay points. Ndax bu la Lac de Guiers de cadré da wut si la, nan ngay def? Mu ne su boobaa danaa ko daan jël bu rëy. Loolu la ma Ada wax. Mais sa waay, làmb ji nee naa la lu nit ñi yaakaaru danañ ko gis si làmb ji.
Mais moom mi ngi wax mu ne dóor mu daanu, ndax combat bi gëm nga dóor mu daanu ku ne
Pourquoi pas? Pourquoi pas? Ada Fass dafa ñeme, Lac de Guiers de xeexkat la te dóor mu daan nag kaa ma xamal la de, ku nekk mën nga kaa def sa morom, ndax sa doom sax mën na laa dóor ba kaaw. Waaye nag yaakaar naa ndaama ak njool moom bu ñuy bëree, li may yaakaar du ma neex quoi, loolu du dal sama xel.
Sëy.
Waaw.
Lan ngay wax Gaston Production bi tëgg combat bi?
Ay ndaanaan lañu, wax naa leen neneen nekkuñ benn promoteur boo xam ne dañuy jël rek jël benn groupe di leen tëgg ren, di leen tëgg déwén, di leen tëgg déwén jéeg. Dañoo jël cuqati xool li gën a neex ñu tëgg ko.
Sëy.
Na leen bàyyi xel de.
Na leen bàyyi.
Parce que ki tëgg Reug Reug ak Boy Niang, ñu wax nga teg ci claf, ñu wax nga teg ci Caat Daouda Fall ak Amaneex, ñu ngi di Lac de Guiers 2 Ada Fass, kooku nañ ko bàyyi xel.
Sëy bàyyi naar.
Waaw.
Lac arrivé. Lac mooy noonu ci oto bi, mooy noonu ci oto bi, mooy noonu. Géejawaay yaa ngi nii. Ma ca yegg si nañ. Yegg si na. Makan a ngi noonu. Makan a ngi noonu. Makan a ngi noonu. Ak ca bër. Lac de Guiers yegg si na. Lac de Guiers yegg si. Waajuram. Ndeysaan.
Mais gëj nañ gisante. Ça va bien? Ça va, maa ngi nii. Ça va. Xoolal, da ngay teg bant bi, xoolal man ak yow ñu course. Loolu yëpp mën nga ko. Waaw, loolu yëpp mën nga ko. Waaw. Mënoo ko.
Papa Lac de Guiers moo yegg si noonu. Lac de Guiers moo yegg si noonu. Papa Lac moo yegg si noonu. Papa Lac de Guiers moo dugg noonu. Papa Lac mooy dugg noonu. Mathia.
Moom day.
Mathia, naka mu?
Waaw, sant Yàlla rek.
Depuis Tivaouane.
Naka affaire yi depuis Tivaouane kay?
Lépp jàmm.
Naka activité yi?
Nice.
Door mu daan.
Lac ngeen indi.
Waaw, gis nga de. Moom la ñu indi de, gis nga de. Waaw, mooy yoon.
Géejawaay.
Géejawaay, waaw. C'est la Géejawaay, waaw, toujours Géejawaay.
Encore Géejawaay.
Oui.
Ndeysaan, mbooloo boobu lu leen ko may?
Géejawaay rek. Xam nga affaire yi moom wax ji moo bari rek, mais ñun moom waaw couleur bi rek a ñu ñor, muy zone bleue bi. Chaque jour moom la ñuy reyante, moom la ñuy jaayante.
Ndeysaan.
Couleur bi rek a ñu ñor quoi.
Coow li bari na, waaye teewul yéen a ngi defar saa su ne.
Waaw, parce que mu tey defaru du mus a ñaaw.
Walaay.
Waaw, parce que ku xamul lu ñaaw moom du mus a ñaaw. Day defaru rek incha Allah. Te li si kanam raw raw li bët. Luy defar rek la ñuy gis. Duñ mus a gis luy yàq.
Ada Fass ngeen di am, grand contre petit la.
Waaw, grand contre petit la, loolu mis nañ ko.
Yàgg nañoo may ay petit sens. Yaakaar naa petit échec yëpp si ñun lañ jaar.
Waaw.
Waaw, kon du gan si ñun. Grand contre petit du gan si ñun.
Du gan si yéen. Jërëjëf, mi ngi noonu Mathieu. Gis nga ko, ñu ñaan ak Lac de Guiers 2. Ndeysaan, mi ngi noonu di def ay débat débam. Lac 2 de retour. Ku xam Lac xam ko ci bëre. Mi ngi noonu. Grand combat bu ne bëre na ko, macha Allah. Yàlla na yokk. Waaye gis ngeen ko, mi ngi noonu def ay débat débam. De Guiers.
Am na.
Ay Ndiaye, ay siyaar. Jaajëf jawriñ. Gis ngeen Lac ñi la àndal. Gis ngeen ñoo ngi nii. Ma ngay def ay débat débat, ndeysaan. Lac, ñoo ngi lay siyaar.
Waaw. Waaw, naka mu?
Lac, nice.
Jàmm.
Nice ko.
Aywa.
Lac a ngi noonu di dugg. Lac de Guiers a ngi noonu di dugg. Mbokk yi.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.